Ñu àndi si ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Soxna Ndey Bousso Diatara mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national, mooy xale bu jigéen bi gagné keroog raaye bu ñu tegoon jëm ci tarim alxuraanul karim ca daaru ñaaxeen ga ca Tiwaawoon. Journal bi nañu fa la fekk baax di jàngee ci daara bu nekk ca Touba. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne 15 xale la ñu woon, jóge woon ci juróom-ñaari réew yu nekk ci àdduna bi, muy première édition Grand Prix Macky Sall jëm ci tari alxuraanul karim. Keroog samedi la woon ca Diamniadio, ministère éducation nationale moo ko organisé woon. Sénégal jël place bu njëkk bi ak soxna Ndey Bousso Diatara, Côte d'Ivoire topp ci, Nigeria topp ci. Ki jël première place bi am na 20 millions, ñaareel bi am 10 millions, ñetteel ba am 5 millions. Yeneen candidat yi dem final, ku ci nekk ci ñoom am na 2 millions. Lépp lépp di 59 millions ñu leen séddale. Ki ko def di njiitu réew mi Macky Sall. Vox Populi nee nañu diggante 2012 ak léegi dugal na ci daara lu mat 20 milliards ak juróom. Walf Quotidien nañu concours international récital Coran, doomu Sénégal bii di Ndeye Bousso Diatara moo gàddu jackpot ba. Le Quotidien nañu président Macky Sall feesal na këllug ndongo yi. Direct News ne ko boole cekkit di sargal ñi séq daara ci réew mi, jaajëfal ministre éducation nationale Cheikh Omar Anne ci bëccëgu ni mel. Drogue beeg ni mu mel ci réew mi fan yi jéggi na dayo. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar yeneen 3 tonni drogue yu marine nationale jàppati ci géejug Sénégal. Enquête dina kay nañu keroog alxames ci la ñu ko jàpp, mu toll ci 3 tonni cocaïne. Le Quotidien nañu marine bi caaxaanul, ci benn bateau bu ñu naan NTN fay ca la ñu ko jàppe. Juróom ñaari membre yewoon ci équipage bateau ba teg nañu leen loxo ba jamono ji ñoo ngi ci garde à vue. Ci diirub 3 semaine, Le Quotidien nee nañu marine bi dogale na ci géej gi 6 tonni drogue. Libération nañu ci diiru 17 fan ci la marine nationale teg loxo drogue bu bari boo xam ne boo boolee lépp doon xayma njëg gi dana toll ci 252 milliards, 252 milliards. Enquête dina kay jëlaat kàddu gi ba dañuy xibaar ne am na ci Ndakaaru benn marabu, benn musicien ak benn sapeur boo xam ne force de défense et de sécurité yi ci réew mi teg nañu leen gët ci wàllu trafic cocaïne. Ci enquête bopp moom enquête dina kay def na ko, la mu ca gis mooy fii ci Sénégal politiciens yi, musiciens yi ak mannequins yi ñoo fi dàq consommer drogue. Ginnaaw drogue bi ne jasar ci réew mi, mbir meneen mu xëy na jasar ci yéene kay mooy politique bi. Ci xët mu njëkk Sud Quotidien, Amadou Ba, Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niass. Journal bi bind ne Amadou Ba jël na yoon wa Macky Sall jëloon. Waa Parti socialiste ak waa AFP investir nañu ko keroog moom Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi. Vox Populi dolli ñu ci ne Parti socialiste ak AFP jox nañu Amadou Ba drapeau bi. Moom moomee ñu jox drapeau bi di Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ni ko waa AFP ak waa Parti socialiste investir. Journal Bës Bi Le Jour li mu ci gis mooy investissement sur Amadou Ba. Le Mandat bind ne congrès d'investiture bu Parti socialiste bi, 10 union régionale ak ñeent ak 138 coordination yi jox nañu bopp Amadou Ba, choisir continuité ak Amadou Ba. Ñeneen ñu ko tànn ba investir ko moom Amadou Ba, journal L'Info ne nañu ñooy waa Alsar di waa Racine Sy ak i ñoñam. Moom borom mouvement Alsar di Mamadou Racine Sy di ñu wax ci xët mu njëkk li Quotidien ne Amadou Ba mooy suñu candidat te dañu koy assumer. Candidat beneen bu aw ñooñam investir keroog samedi, la si ne kay nee nañu mooy Bougane Gueye Dany, borom gëm sa bopp. Journal Tribune di ko dëggal ba dolli ñu ci ne Bougane Gueye Dany teg na yoon yu mu bëgg a jaar bu faloo ngir soppi xar kanamu Sénégal. Moom Tribune mi ngi ñu yeggeet unité di bennoog booloo gi Saliou Samb, président conseil départemental bu Mbour woote. Yéenekaay bi nañu ci final départemental ODCAV bu Mbour gi ñu ko parrainé woon fa la yëkkatee ay kàddoom di sàkku ci famille Benno Bokk Yaakaar gi yépp ñu booloo ngir fal Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi ci premier tour ba. Turu Bassirou Diomaye Faye ak jëmmam ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi bind na plan B ba ma ngay dox, ndax Bassirou Diomaye Faye déposé na caution en toute discrétion ca CDC. Njiital CDC di Cheikh Issa Sall ci Soleil national. Yéenekaay bi dañu xamal ne jamono ji li CDC encaissé gum ci caution toll na ci 1 milliard 290 millions. 40 candidat ak ñett ñoo joxe gum seen caution ngir bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Élection présidentielle 2024 yi, Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, nee na mënee su ko bañ a reporté. Ci xët mu njëkk Public yéenekaay ci la ko waxee. Ousmane Sonko mi justice ne nañu ko dugalaat ci liste électorale yi. Pape Modou Fall nee na fi mbir yi toll mënee suta dugalaat kenn ci liste électorale yi te tàmbaliwaatoo lépp à zéro. Journal bi nañu reporté élection gi fi Boubacar Camara waxoon, Souleymane Jules Diop wax ko. Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, jiite it parti bi di Rassemblement pour la vérité, dëgg moo wóor, loolu la gis. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk L'Observateur, moom directeur de l'emploi bi mu fay wax waxi emploi ak waxi chômage. Ubbil yéenekaay bi, nee nañu at mu Yàlla sàkk lu ëpp 200 000 jeunes ñooy yegsi ci marché du travail. Nee na taux de chômage bi tolloon ci 21,7 % ci deuxième trimestre 2022 gi wàññeeku na ba ci 18,6 % ci deuxième trimestre bu 2023 bi. Benn doomu Sénégal bu nekk ci jafe-jafe ci réewum France mi ngi ci journalisé ko, Cheikh AB Faye la tudd. Yéenekaay bi nañu ma nga ñu tëj kaso ca France. Ndaw sum doon génnal, doon bëggante ak moom, ñu naan ko Mélodie Mendes da Silva, moom la ñu tuumal waa ji ne da koo rey. Ndaw si mère de famille, 34 at la amoon. Weeru novembre la réeroon ca Marseille, ñu koy wër, ginnaaw bi ci la ñu gis ne dafa faatu, te doomu Sénégal bi mu doon génneel la ñuy tuumal ne moo ko faat.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information.
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.